Jërë ngeen jëf seen ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne préférée di Banlieue Info TV, ngeen koy am ci internet bi ci www.banlieue.com. Mbokk yi, tey ji nag ñu ngi fii ci Caaroy Géej, ci ñu gën koo xam ci Caaroy Xaaxaam. Kenn ku ne xam na ne fan yi passé ñëpp dégg nañ li nga xam ne moom moo xew ci diwaan bu Sénégal, ndax ay ndaw yu bari ñàkk nañ seen i bakkan ci biir géej diggante fii ak Espagne. La ko waral nag lenn la, xëy na dëkk bi moo metti trop, nit ñi mënatu ñoo téye seen i bopp fi nga xam ne moom moo nekk diwaan bu Sénégal. Ñu jàpp ne xëy na bu ñu bàyyee gaal yi dem fi nga xam ne moo nekk Espagne, seen i teraanga dina fa gën a yokku. Maire yi nga xam ne ñoom ñooy jaay li nga xam ne moo nekk jën li ci marché yi, amatuñ jën yi ñu soxla. Mool yi tamit mënatuñoo jàpp jën yi nga xam ne loolu la ñu soxla. Li ko waral nag moom mooy xëy na gouvernement bu Sénégal moom mooy accord, moom mooy joxe ay accord de pêche ci yenn bateau yoo xam ne dañu jógee ko bitim réew di ñëw ci Sénégal. Jën yi ñoom ñooy manqué parce que mool yi nga xam ne ñoom ñoo waroon a jàpp jën yi di ko indi, mool yooyu noonu ñoom ñoo fàqeeku jël mbëkk mi jubale fi nga xam ne moom moo nekk Espagne. Ñenn ñi àgg nañ, ñenn ñi seen bakkan des na foofu noonu. Loolu nag pour ñu xuus ci waxtaan bi nga xam ne moom moo war, faaw ñu am benn expert boo xam ne moom dinañu mën a xuus ak moom dem ci li nga xam ne moom moo nekk au fond. Su ko defee mu wax ñu li nga xam ne loolu noonu moom moo am ci biir géej gi. Kon papa, dañ lay bàyyi nga présenté, nga wax ju sa tur ak sa sant, su ko defee ñu daal di xuus ci waxtaan wi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay fay bu baax, di la nuyu seen tur ak seen sant bu baax ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci Thiaroye, fekk nu fii di quartier Baye Diadji Sall. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Ah, li fi nekk nag, ku ne xam na ka dëkk bi métti na.
Lan moom moo nekk seen jafe-jafe en premier, lan la?
Fii jafe-jafe yi bi fi gën a nekk fii mooy ak manko amul fii ci Thiaroye. Fii amu fi, fii moom ak manko amu fi, métti na lool. Du ñu wax li nga xamante ni moo nekk ci taabal ji. Ay nit nag bu ñu nekkee dañuy manko, dóorandoo, xàccandoo, dóorandoo. Mais fii looloo fi manqué. Loo fi wax nag ñu dal di la yóbbu. Man nag ba ñu ma ku ma yóbbu, parce que li may wax dama kaa xam. Dëgg sama dëgg laay wax, pare naa ci li may wax. Du dëgg. Clandestin bi nag mënu fee ñàkk, parce que man sax damaa bëgg a dem clandestin. Gis nga léegi li ma jàpp léegi, gis nga ka, gis nga li ma jàpp. Ah, dëkk bi métti na. Loo fi am, ñii ñëpp ñu ngi nii bëgg a dimbali seen i waajur, rien amuñu tous. Géej gaa ngi nii ba pare, en même temps yuus bu ndaw bi ni jàppa mu ngi nii, yuus bu tuuti bi la ni jàppa di ka mbaal di ka rey. Pourquoi pas? Te yuus boobu ci leen war a dunda, moo nu war a màggal. Yuus bu mën ab dëkk boo reyee gone yi, boo reyee gone yi fu ma. Corruption tant que mu ngi ci addina bii, ah, ak jub du fi am. Te man ay corruption dama ca doxul. Waaw, yaa ngi dégg, man miy wax ak yow nii, boo moytul suba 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 damay dem clandestin, damay mbëkki. Waaw, gis nga li ma jàpp léegi, dëkk bi neexul. Guna yaa ngi nii, gis nga fii yëpp, gis nga guna yaa ngi nii.
Loolu nga jàpp ne lan moom moo waral loolu? Lan moom moo waral léegi bu ngeen da ngeen daan dem di jàpp, léegi bu ngeen demee du ngeen jàpp? Lan nga jàpp ne moo waral loolu?
Mais géej gépp jaay nañ ko, géej gépp jaay nañ ko. Ba tey yaa ngi fii la ñuy diree, fii la ñuy diree. Ñun fi ñuy nappee fi ne nii, boo demee lu mat 10 bataa nga fa di diri rek, di diri. Bo ñun dañ leen di maytu sax bu ñu ñëwee bay, ñun bu ñu demee bay nappa, ñoom bu ñu ñëwee dañ leen di maytu, dañ leen di maytu parce que bu ñoom duñu maytu.
Xamoo leen bateau yi fu ñu jógee?
Ah.
Xamoo leen bateau yi fu ñu jógee?
Ah, ba tey kay, ah, laay maxtaan nag, ba tey kay bu ñu fa amee sañ-sañ ñëw fi kay, kili addina bi leen si koy signal, état bi leen ko signal. Ba tey bu ñu amee sañ-sañ ñëw fekk ñun mool yi ñuy nappa, lu ñu yóbbu suñuy kër, ñu ñëw ci ñun duñu mbaal. Yaa ngi dégg, te ba pare ñun ñoo leen di maytu, ñoom duñu maytu kay. Laay maxtaar kay, bu fekkee ne loolu am na kay, état bi leen ko signal kese.
Ah. Léegi man dama bëgg na xam yéen mool yi léegi lan moom moo tax fu mu toll nii kenn bëggatu dem jàpp ci jën. Fu mu toll nii yéen da ngeen bëgg a coûte à coûte rek, yéen ñëpp ngeen bàyyi gaal yi, ngeen daal di dem fi nga xam ne moo nekk Espagne wala Italie.
Voilà, léegi xam nga loolu lu ko gën a andi tey, dafa am beneen liggéey bu gën a garaaw bu am ci géej gi boo xamante ni àddina kenn du ko laal. Man maa koy laal tey, man maa koy wax man. Léegi da ngay xool tey, mbaalam suuf moo am léegi, mbaal suuf moo am. Li ko dëgg Tëngéej ba fépp moo fi am. Tiim aw xeer nii, tiim ko, becc mbaal mi si suuf, becc dóor ay xeer, dajale jën bi. Yaa ngi dégg, fulla sa gaal dem jaay moo fi am. Lan moo tax état bi loolu mënu cee wax? Pourquoi pas état bi seetaan nu? Léegi nag fi ne ni bala noo mën a jël en charge rek, ñu reyante ci géej ba pare ñu doog a def intervenir. C'est inutile, c'est inutile. Nit ki bu la jafee def réclamation bi, dem naa ba gendarmerie Gorée, wax naa ko foofu, mën na leen géej gi miti na, gaa yaa ngi nii dañuy dem ci xeer yi, tiim aw xeer, mbaal ka, mbaal ka, bàcce ka ci suuf, tëj ko.
Aw jën doo ko jàpp fi ne ni fii yëpp, aw jën doo ko jàpp ndax mbaalam suuf. Pour lan? Man maa koy wax, man maa ko wax, man Ousmane Beye dëkk Thiaroye-sur-Mer di taalibe Mame Mbaye Laye. Aw ma lu may ragal ci loolu, aw ma lu ma ci tiit. Yaa ngi dégg? Mbaalam suuf tànk mu ngi ci géej gi, aw jën dootuñu ko jàpp. Mu ngi ni.
Léegi mbaalam suuf buñ ko waxee, ki nga xam ne moom dafa dëkk foo xamee ne jën amul foofu noonu wala géej amul foofu, moom dafay laaj lan moom war a nekk mbaalam suuf. Mbaalam suuf mooy lan?
Waaw kay, mbaalam suuf mooy maanaam nga ñëw tiim benn xeer, yow yaa ngi sa mbaal ci gaal gi. Bon, xeer bi nga ko tiimee day am ñaar ñu plongé wàcc si suuf ba xool ba tiim jën wi. Buñ ko tiimee jën wi, wax ñii becc leen, ñii becc mbaal. Bu nu paree tëj, wàcc ci suuf, commencé dajale jën bi. Buñ ko dajalee pare, bu sew beeg bu mag beeg yëpp la ñuy jël fula dem jaay. Fu nu ko teg? Ñu bàyyi état bàyyi leen ci lu leen neex ñuy liggéey. Léegi nag il faut ñu rey sunu ba pare, ñu reyante ak ñoom ci géej, affaire bi doog a faju. Ndax loolu xalaat la? Loolu du xalaat. Ngan di mbaa ngan di gaal lañu yor, lu mat ay 15 personnes ñëw soobu ci benn xeer, xeer bu war a am mool yi war cee napp, ñu war cee napp. Te nag géej dafa am jën yoo xam ne kenn du ko laal, dañuy produire.
Comme yan?
Ok, coof day produire, pul-pul day produire. Am na si yoo xamante ni kenn war leen a laal. Mais tey nuurkat bi day fekk ba ci suuf ñëw ki war a jur addina gépp ñu rey ko yóbbu, deeti na jur. Pourtant da ngay am laadum bu jigéen, laadum bu jigéen da nga koy am tekk sa kër, doo nangu ko laal parce que da lay produire. Mooy géej gi nag, géej gi dafa am ci yoo xam ne kenn waru kaa laal parce que dañuy produire. Mais boo wàccee ci suuf fekk ki nga xam ne moo war a jur addina nga rey ka, mais kooku alors.
Léegi lu ñuy dégg fii nii ci fan yi ci Sénégal, nee nañ am na ñenn ñoo xam dañuy jël seen gaal dem ba ci biir géej gi, am bakkan yi fa des. Mbaar yéen fii Caaroy fii nemmeekoo leen ci ñoo xamee ne dañ cey demoon ñàkk seen bakkan?
Non, fii loolu moom amu fi parce que ñun ay mool lan, parce que clandestin ku koy def mool moo ko war a def. Mais boo dul mool mën ngaa am problème ci géej parce que climat yi bokkunu, climat yi bokkunu. Man géej gi mën na ma fin 20 ans dara, climat yi bokkunu. Te tey ji fekkoon ne amoon naa ndigal ci li may def, kon bu subaa damay daaj gaal dem, damay daaj gaal dem. Fii lu fi am clandestin nag moom boo koy def moom ñaar yi moom na nga ko ci jàpp, dee nga ci dundaa ngi ci, parce que clandestin la yaa ko def. Gaal la, xam nga gaal ba la dem Espagne, c'est grave, c'est grave nu ngi koy def, mais dafa danger parce que gaal la, tempête mën naa am, leneen lu ne mën naa am. Te gaal yi lu ne mu ngi ci biir gaal yi, lu ne façon nit bu ne mu ngi ci biir gaal yi, kon lu ne mën naa am.
Léegi xale yi nga xam ne dañoo takk seen bagage jamono tool ni war a dem Espagne, yow ban message nga leen di jox?
Ah, man day message bi ma leen di jox mooy ñoom nañu ko xool xoolaat bu baax, parce que man du mën a kenn bul dem, parce que nit ki boo koy téyee da nga koy jox lu mu lekk wala lu mu naan. Tu dëgg, nit ki soo koy téye da nga koy jox mu lekk wala mu naan. Mais sa waay yow mi may intéressé, xam nga ne carrément xale yi dem ay clandestin neexu leen, billahi neexu leen, barke Seydina Limaamu neexu leen. Xale yi dem clandestin yi neexu leen. Tey koo ci toogal tey tëjoo ak moom mu wax la loo xamante ni yow doo bëgg lu rey sa bopp yow pour dimbale ko pour mu dem liggéey.
Grand, yow tamit da ngaa bokk ci askanu Caaroy Géej, nga doon jeune nekk tamit mool. Ñu gis ne sànq bi ñuy waxtaan ak yow da ñuy woon ne rek tey ji boo gisoon occasion bu la yóbbu Espagne, yaa ngi ci yoon bi.
Waaw, comme li ma la wax sànq rek, noonu lay demee benn instant nii, parce que fi réew mi toll la quoi, ak méttiwaayu réew mi. Waaw, ndax ku sañoon ku nekk rek si sa dëkk ngay tekkee, mais li ñu gis fii moo ñu doyul quoi, moo tax ñu bëgg a dem.
Yow fu mu toll nii gis nga li fa xew keroog Ndar, xew doy na waar trop. Léegi yow nga bëgg tamit yow tamit ne faax dem fi nga xam ne moo nekk Espagne, ndax sëñ bi tooguloo benn yoon tamit nga tiit ci?
Waaw, loolu moom metti na, ndax ñooñu des si géej gi ay julli leen comme ñun. Waa amaana na nag suñu borom moo leen woo foofu noonu, foofu lañ mun a yem quoi. Waaw, ndax dee du jaas, ñun ñëpp dañ koy def, mais ku si Yàlla woo da ngay dem, da ngay dem. Ku war a des tamit da ngay des quoi, foofu rek liñ koy wér quoi, waaw.
D'accord. Léegi man li ma bëgg a xam rek moom mooy yéen da ngeen jàppatul ay jën wala yéen da ngeen bateau yi ngeen doon wax sànq moom moo leen sonnal wala affaire yi nan la demee?
Waaw, bateau yi moo ñu sonal. Léeg-léeg nga mbaal guddi si biir géej, bateau jóge fële di daw di ñëw, boo ko signalé du la teggi, du la moytu. Da nga jël essence ñëw sotti ko si jante bi, taal ko mu taax, teewul tamit daf lay moytu. Yaa mujjee obligé wu daw dagg buum bi si bopp bi, taal, daw génn, bàyyi fa mbaal yi. Su fekkee yàq say mbaal.
Te bu yàqee seen mbaal du mujj fenn.
Yow loolu da nga ko mos a dund?
Loolu mos dama kaa dund benn yoon nag, mais heureusement jour boobu suñu mbaal demul. Waaw, ndax bi ñuy taal di signaler, jour boobu fi ñu nekkoon moo bëri gaal. Bu kii fëlee, kii day fel, kii bu fëlee, kii fel. Mais mu jëntal gi suñu kaw la teg, mais dañoo daw génn saa yeeku ko. Bi mu dee ba ñëw dal suñu kaw mbaal, après si la taxaw génn di wax ak ñun. Bu ñu fa yemoon, dañuy continuer dem napp seen napp, du mujj fenn. Dañuy xëy ñu ni gaal gi moo suux wala dañoo yeb li ñu war a yeb.
Ma bëggaan rek nga joxe benn message boo xam ne ci gouvernement bi, lan nga leen di sàkku pour ñu indi ko ci wàllum saafara wala ci ndimbal?
Waaw, gouvernement bi moom, lu may sàkk si moom mooy ñun ay jeunes lañ, mais si benn côté Yàlla dafa la ñu sutura, amuñu benn métier. Dañuy def maçon. En même temps bu maçon bi dëgëree, dañuy dem géej. Su géej gi dëgëree, dañuy dem def maçon. Mais comme tey bu fekkoon dafa taxawal ay sociétés yoo xamante ni lu mel ni ay entreprise, xool ouvrier yi ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal, jël décision dem def clandestin, ñu defaat formation, nekkaat si entreprise yooyu di liggéey, di am salaire boo xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp, en même temps mu ñuy fayaale. Bu boobaa dinañ mën a toog fii investir quoi. Waaw, mais comme quand yow sa liggéey bopp dem fii liggéey day métti si yow rek, génn fi rek ngay bëgg quoi, waaw.
Mbokk yi, kon jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne ki nga xam ne moo nekk Banlieue Info TV. Lii mooy li nga xam ni moom lañ leen jëlee loon fi nga xam ne moo nekk Thiaroye sur Mer, moo nekk Thiaroye xaaxaam ga, comme noonu lañ koy tuddee fii ñu nekk nii, ndax noonu la quartier bi tudd. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye li ñu nemmeeku rek ci li nga xam ne moo nekk suñu nganu tey jii nii fii ci Thiaroye sur Mer, gis nañ ni suñu mbokku mool yi ñoom fu mu toll ni dañoo perte espoir, ndax bu ñu demee ca géej ga duñu mën a am dara. Ñoom nag li ñu jàpp ne moo waral loolu nag moom mooy bateau yi nga xam ne dañuy gaare fi nga xam ne moom mooy ca gannaaw Gorée. Boo fa demee, bateau yi daanaka dañoo yàq fi nga xam ne foofu la jën yi waroon a foofu fi nga xam ne foofu la jën yi waroon a def seen i néeg, war faa mën a dëkk. Bateau yi bu ñu ñëwee dañuy raafale lépp, daal di ko yàq. Kon nag mu doon loo xamee ne lu leen métti lool. Ñu constaté également jeunes yi dañoo engagé fu mu toll nii. Nee nañ ñoom xam nañ lan mooy géej, te xam nañ itam lan yan conséquences ñoom la ñuy subir à chaque fois bu ñu duggee ci géej gi. Kon nag fii ak Espagne jaaxalul leen. Kon nag ñoom nee nañ bu ñu gisee lenn li nga xam ne rek moom moo leen war a mën a pousser pour ñu dem Espagne, ñoom dinañ dem Espagne. Bu ñu amee occasion bi rek, ñoom dinañ ko saisir. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne rek kon ba beneen yoon ak beneen tefes ak ci beneen numéro.